Du jour dañuy dikkaat ci dossier bi nga xam te ni moo ñeel Amadou Sall ak gàngoor gi nga xam te ni jàpp nañ ne taqe nañ ci xaalis bi rapport CENTIF révélé ni jaar na ci anam gu jaarul yoon. Kenn ci ñoom di Mahamadan Sarr, moom nga xam te ni mu ngi woon ci mandat de dépôt, dañ ko génne cellule am, daal di ko yóbbuwaat ca Division des investigations criminelles ngir dégluwaat ko lu ñeel dossier bi nga xam te ni moom moo nekk dossier boobu CENTIF, di rapport bu yees boo xam te ni CENTIF daf ko jël toftal ko ci rapport bi nga xam te ni njëkkoon na ko jébbal kilifa yi yoon. Ci rapport bu njëkk boobu noonu ci la ñu toppee woon ki nga xam te ni moom moo di Farba Ngom, ci la ñu toppee woon itam ki nga xam te ni moom moo nekk Tahirou Sarr, ba ci Amadou Sall tudd nañ ko ci biir rapport boobule ba jot ko woo, mais demul woon wuy ji yoon. Ci rapport supplétif bi nag, maanaam la nga xam te ni moom lañ ca yokkaat ci ay enquête ak ay gëstu, ca la ñu gis ni am na ay mbir yoo xam te ni jaarut yoon, am na ay transactions financières yoo xam te warees na ko mën a lëñ bët, ndax banques yi dañu xamal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk waa CENTIF ne ñoom seen xel daf ta teey lool. Ba waa CENTIF defee seen i gëstu yi tamit, ñu ne am na ci luy tolloog 5,557 milliards de francs CFA yoo xam te ni am na ci ay nit, am na ci lu bàyyi ko ci ñoom jaar ci Amadou Sall, wala ñu bàyyi ko Trésor public, wala ñu bàyyi ko ci ay entreprise, dugg ci ay kër yoo xam te ni Amadou Macky Sall di doom ci Macky Sall moo ko moom, te anam gañu ko defee jaarut yoon. Loolu moo waraloon nag ñu di ko lëñ ba taat bay xool li nga xam te moom mu nekk ci biir. Te dañu jàpp ne ba bokk na ci ñi nga xam te ni tey ñoom la ñu jàppe acteurs principaux yi, kenn ci ñoom mooy ki nga xam te moom moo di Mahamadan Sarr. Mahamadan Sarr moom jaaykatu oto la, dafa yor ay oto yoo xam te ni yu taaru la, li ñuy woowee ay voiture de luxe, doon ko loué nguurug Sénégal. Waajuram itam nekk na ko xam te ku ràññeeku la ci mbir mi, parce que moom li nga xam te moom moo di entreprise bi ñuy woowee Sénécartour, mu ngi tudd Mbaye Sarr, moom itamit ràññeeku lool ci secteur ba nga xam te ni moo nekk lu jëm ci wàllum concessionnaire, jaay ak jëndum oto fii ci biir Sénégal wala sax di ko loué. Xabaar yi nga xam te ni jot nañu ko nag mooy li ñu toppee Mahamadan Sarr, enquête kat yi di ko gëstu jamono jële, li ñu bëgg mooy xool ndax am na yeneen dossiers yoo xam te ni dem na ba jokkaloo ak dossier bu CENTIF bi, wala am na yeneen doomu aadama yoo xam te ni ñu ngi ci biir def ci ay ñaawteef te jotuñu leen tudd, te ñu gis ne bu ñu woylee li nga xam te moom moo di enquête bi, seen gëstu dina àgg ci ñoom. Ñu ne kon dañu bëgg a xam ci beneen pàcc itam lan moo nekk dëgg-dëgg relation bi nga xam te ni Mahamadan Sarr am na ko ak Amadou Macky Sall di doomu Macky Sall bi, ndax rapport CENTIF bi nga xam te ni bëral nañu ko, dañu ne naam jokkalante xaalis am na ci diggante ay kër wala ci diggante nit ñi, wante amul benn raison économique bu dox seen diggante, maanaam du njënd ak njaay moo dox seen diggante, du leblante, du leen loo xam te war na mën a dox seen diggante ba xaalis bu mel nii di dugg ak a génn ci li nga xam te moo nekk seen i entreprise ak yu demee noonu. Wax naa leen sànq ni kii di Mahamadan Sarr dafa nekkoon mandat de dépôt, ñu ngi ko tuddoon ci rapport Cour des comptes bi nga xam te ni moo dikkaatoon ci ni ñu yore woon nguuru Sénégal diggante 2019 jàpp 2024, te ñu jàpp ni am na mbir yu bëree bëri yu ca sooxe. Ci loolu la ñu tudd Mahamadan Sarr, daal di ko woon woolu déglu ko. Gannaaw loolu yi tamit ñu daal di koy teg loxo, daal di ko placé mandat de dépôt. Dafa am ñeenti seno, ñeenti certificat nominatif d'obligation yoo xam te nii dañu ko defoon, xaalis bi bàyyi ko Trésor public dugg ci kër gi nga xam te moom moo di loto, moo di Lansar Auto, te Mahamadan Sarr jiite ko. Ñu ne ñeenti certificat nominatif d'obligation yooyu noonu, bu ñu xoolee koppar ya nga xam te jot na ko, moom toll na ci 16,57 milliards de francs CFA. Noonu la ko rapport Cour des comptes bi waxee. Lan la ñu ko layale mooy location de véhicules au profit des services de l'État, maanaam dañu loué ay oto service yi nguurug Sénégal. Loolu mooy li nga xam te moo tax mu jotoon 16,57 milliards de francs CFA jaarale ko ci ay certificat nominatif d'obligation, bu ñu sukkandikoo ci rapport Cour des comptes bi ma leen wax sànq. Ba tey itam ci li nga xam te moo ñeel location boobu mu wax ni moom la def, dañu dafa loué oto nguurug Sénégal. Oto yi ñu ngi ko doon jëfandikoo ci ay événements yoo xam ne dañ ko doon organiser partout au Sénégal, maanaam ci territoire national bi yëpp fa lañ doon organiser événement yooyu le, ba ci sax li nga xam te moom moo nekkoon session budgétaire yi amoon 2020 jàpp 2021, 2022 ba 2023, la nga xam ne dañ ko fa doon def yëpp, daan na loué nguur Sénégal ay oto. Te saa yu leen loué oto, durée maximale bi dañ doon wax naan 12 mois la. Loolu bokk na ci li ñu gis ci biir rapport Cour des comptes mu ñeel kii di Mahamadan Sarr ak entreprise bii di Lansar Auto. Ñu ne benn pàcc ci dette boobu noonu aussi ñu ngi ko signé le 2 janvier 2023. Ki ko defar mooy le directeur de l'administration et du personnel de la Direction générale du budget. Moom moo ko signé loon pàcc boobu noonu le 2 janvier 2023. Rapport Cour des comptes dañu problème am na foofu noonu. Ñu ne lan mooy problème bi? Ñu ne certificat nominatif d'obligation yooyu le, service ministère des Finances et du Budget, suivi bi nga xam te moom moo ci waroon a am Pour dëggal ndax nguurug Sénégal yoreel na xaalis Mouhamadane Sarr ou pas, amu ci, amul genn ak caytu gu ci am, amul benn suivi bu ci am. Ñu ne loolu bu amee nag, pour ñu xam dëgg-dëgg ndax bor bi nga xam te ni moom la CNO yooyu noonu di wax dëgg la am déet, dafay naqaree justifier, dafay naqaree dëggal, parce que ministère bi nga xam te moom moo ko waroon saytu deful li nga xam te ni moom moo ca war. Kon loolu noonu dafa nekk problème. Donc mënuñu wax dëgg-dëgg ni bor boobu noonu am na. Loué na ay oto nguurug Sénégal, nguurug Sénégal yoreel na ko plus de 16 milliards de francs CFA te moom fayeeku na ko. Rapport bi ne problème bi yemul foofu, am na beneen problème. Ne problème boobu mooy lan? Ñu ne dane oto yi nga xam te ni daf ko doon loué nguurug Sénégal, ay autorité ñoo ko doon jëfandikoo. Ñu ne mais xamuñu yan autorité la. Biir rapport bi nee nañu xamuñu exactement ban autorité moo jëfandikoo yooyu lay oto. Ñu ne événement yi nga xam ne dañ ko doon organiser ci territoire national bi, rapport bi ne tamit ba léegi xamuñu exactement yan événement la, mënuñu la ko wax. Ñu ne am na ay gan yoo xam te ni aussi dañ daan ñëw ci biir réew mi, ay nekkoon ay ganu nguuru Sénégal, ñoo doon jëfandikoo voiture de luxe yooyu noonu. Rapport bi ne ba léegi tamit mënuñu identifier yan gan ñoo ci doon nekk, yan gan ñoo doon jëfandikoo li nga xam te moo nekk oto yooyu noonu. Ñu ne am na yeneen zone d'ombre yoo xam ne tamit nemmeeku nañ ko ci certificat nominatif d'obligation yu ba léegi. Ñu ne ndax le 29 mars 2024 ci la ñu ko signeel xaalis bi nga xam te ni jot na ko. 29 mars 2024 ban date la? 5 fan ginnaaw bi Macky Sall perdre nguur gi ba nuppi. C'est-à-dire booba Macky Sall dafa nekkoon ci biir nguur gi pour jeexal yenn dossiers yi nga xam te tàmbali woon na ko, mais am nañ président de la République bu bees bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ne ci jamono boobu noonu administration bi dañu leen mobiliser pour li ñuy woowee les affaires courantes, ay mbir yu sew yoo xam te ñu ngi doon wéy, ñu jëm ko gunge, waaye préparer li nga xam te moo nekk passation de pouvoir bi, ba bu ko defee bu ñu accès le 2 avril, kii di président Macky Sall jébbal lenge yi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu wal liggéey bi. Yenn dossiers yu mag yi nga xam te ni ay milliards yu war a génn la, administration bu bees bi fi nekk continuer liggéey boobu noonu. Ñu ne lu ni mel amul, respecté wuñu ko. Kon loolu aussi beneen jafe-jafe la boo xam te ni nemmeeku nañ ko ci biir rapport Cour des comptes ñeel entreprise bi di Lansar Automobile ak doxalin gi nga xam te ni nguurug Macky Sall doxale na ko ci jamono joojule. Ñu ne beneen jafe-jafe yi tamit amaat na ci biir, mooy lan? Mooy facture bi nga xam te ni nii moom la Cellule nationale de traitement des informations financières wone di CENTIF ak li ñu gis ci biir rapport Cour des comptes dafa xaw a am différence, parce que facture bi ñu ngi wax ni 13 milliards 610 millions 88 mille 725 francs CFA moom moo ca nekk. Te facture boobu noonu moom la ñu jébbaloon sax waa pôle judiciaire financier ngir ñu am ay caytu ca na nga xam te noonu la ñu décaissé xaalis bi, et itam ndax lépp jaar na yoon am déet, ndax la ñu ci wax yépp lu dëggu la am déet. Wax naa leen ko, 13 milliards moo nekk ci facture bi. Ñaata la jot moom ci xaalis? Ci bu ñu sukkandikoo ci certificat nominatif d'obligation yi, mu ngi toll ci 16,57 milliards de francs CFA. Loolu aussi ñu ne kon am na différence bu nganda ngand boo xam te nekk na ci diggante facture bi ak li nga xam te kon moom moo nekk xaalis bi nga xam te Lansar Auto jot na ko jamono jooju leen. Mais Mouhamadane Sarr indi na ay justification yoo xam te teg na ko ci kaw table bi pour wane ni lan moo tax mu jor 16,57 milliards. Lan la wax? Mooy que ni moom dafa luyoon ay oto, oto yi dañ ko doon jëfandikoo ci ay événement, oto yooyu doon dañ doon wër Sénégal, am na ay gan yoo xam te ñu ngi doon ñëw ci biir réew mi tamit moom lañ doon jëfandikoo, ay oto yu luxe la. Te loolu noonu ñaata lañ doon fayeeku nguurug Sénégal? Ñu ne 2 milliards de francs CFA presque moom lañ ko doon facturer par an. Loolu mooy li nga xam te ni moom la wax ni moom moo tax mu fayeeku 16,57 milliards de francs CFA. Junj naa leen ko sànq, rapport bi ne y a un problème, parce que comme ni ma leen ko waxee léegi, xamuñu yan autorité la ñoo doon jëfandikoo woto yi, xamuñu yan membre gouvernement bi ñoo ko doon jëfandikoo, xamuñu yan fonctionnaire présidence yi nga xam te lim nañ leen ci facture yi ñoo ko doon jëfandikoo. Amul benn précision boo xam te nii joxe nañu ko. Du nguurug Sénégal moo ko joxe, du Lansar Auto moom moo ko joxe, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi ba léegi. Ñu ne am na beneen mbir bu ci nekkaati tamit. Li gën a étonnant mooy pièce justificative yi nga xam te ni moom la ñu jébbal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk kilifay Sénégal yi. Dañu ne pour li nga xam te moo nekkoon exercice budgétaire 2020, 2021, 2022, 2023, ci benn durée de 12 mois, li nga xam te loolu la justifié ni ci xew-xew yooyu noonu doon na ci loué ay oto. Ñu ne gisuñu loo xam te mën na ko mandargaal, mën na ko firndeel. Donc loolu aussi dafay am problème ba ñuy àgg ci ay facture 2 milliards de francs CFA par an. Après nag ab laaj dafay samp, parce que bu ñu nee la am na kuy loué nguurug Sénégal ay oto yu mel noonu, di ci fayee ko xaalis bu bëree noonu ci durée bu gàtt boobu noonu, laaj bi ñuy samp mooy naka la loolu mën a nekke te nguurug Sénégal am benn parc automobile boo xam te nii agence yeeg yenn structure yu bëree bëri am nañu ko. Lan moo tax du ñu koy jëfandikoo bay agent dem di soxla di leb wala di louer ay voiture de luxe ci beneen concessionnaire?
Bàyyi fi li nga xam te ni moo nekk parc automobile bi, loolu naka la mën a nekkee? Ñu ne dafa mel ni day nguur Macky Sall dafa prévoir woon lépp. Ñu ni am na benn décret bu ñuy woowee décret 2021 03 du 6 janvier 2021. Ñu ne ci décret boobu noonu la ñu doon wax naka la nguurug Sénégal di organiser waate parc automobile am, naka la ñuy jëfandikoo yenn woto yi, wante tamit naka la ñuy xoolee décret boobu noonu soppi ko ba ñu mën a jël lépp loo xam te nekk ñeel na parc automobile bi, moo xam gestion bi la, entretien bi la, suivi bi la, ba ci sax oto yi nga xam te dañ koy jëfandikoo, nan lañ ci mën a impliquer li nga xam te moom moo nekk secteur privé bi. Maanaam dootul nekk loo xam te nguurug Sénégal kese moo koy gérer, mais dañuy impliquer le privé ci biir, mu mën di jël par exemple ay concessionnaires yu mel nii di louer ay oto nguurug Sénégal. Su boobaa ñu ne lan lañ ko layale woon mooy réduire les dépenses budgétaires liées à l'acquisition, l'utilisation, la réparation et l'entretien des véhicules administratifs. Maanaam wàññi li nga xam te état bu Sénégal daf koy dépenser ci wàllum woto yi, wante itam lépp loo xam te ñeel na defaraat geeg, caytu geeg, topp geeg, ba ci njënd meeg yooyu yëpp ñu gën ko wàññi. Bu ko defee gën a woyofal li nga xam te moo nekk charge yi ci nguurug Sénégal. Nee nañ loolu lañ ci jubli woon. Mais bu ñu saytoo dafay mel ni kon dafa nekk loo xam te ni dañu ko natt ba mu yem ci ay entreprise privée, ñu def seen décret yemal leen ko. Ndax dañu def loolu rek, ñu gis benn privé ñëw gagné marché bi di jox nguurug Sénégal ay oto, institution yi ñëw def ay rapport yu gis ne dara jaaru ca woon yoon. Donc loolu mooy li nga xam te moom la ñu layale woon mbir mi. Beneen coow am mu ñu ne en 2020 bi ñu defee décret boobu noonu ba pare, ñu ngi ko def 2021, 2020 ci la kon Lansar Auto daal di gagné marché bi nga xam te ni am na ko di jox ay oto li nga xam te moo nekk présidence de la République du Sénégal. Donc loolu dossier boobu noonu, xaalis boobu noonu, une facture de 13 milliards, ba pare mu jot ci certificat nominatif d'obligation yi lu ëpp 16 milliards, 15 milliards de francs CFA, ak anam gi nga xam te noonu la amee, gisuñu yan autorité lañ jox oto yi, et cetera, et cetera. Loolu moo tax rapport Cour des comptes épinglé ko, ñu woo ko, déglu ko, placé ko sous mandat de dépôt. Beneen dossier fekk ko fa mooy dossier boobu tey bu ki nga xam te moom moo di Amadou Sall ak ñi nga xam te ni ñoom la ñu tudd ci biir dossier bi. Ñu ne 5,50 557 milliards de francs CFA génn na, jaar ci ay entreprise, jaar ci ay doomu aadama, te kenn xamul ci ban anam la, dara leeru ci. Te ñoom ñëpp am na jokkaloo gu dox seen diggante ak Amadou Macky Sall di doom ci Macky Sall. Loolu war nañ ko leeral. Ñu ne juróom-ñaar ci ñoom, juróom-ñaari nit cité nañ leen ci dossier bi. Ki nga xam te moom moo di Mahamadan Sarr bu Lansar Auto bi, moom lañ mujjee woo démb, dégluwaat ko. Te bi ñu koy woo, comme wax naa leen, mu ngi woon mandat de dépôt, kon dañ koy génne cellule am, daal di ko yóbbu division des investigations criminelles, dégluwaat ko, mu joxewaat ay li nga xam te moom moo nekk gis-gisam ci dossier boobu noonu, ñu delluwaat ko cellule am, wóyee li nga xam te moom moo di enquête bi. Boobu lépp dossier mën nañ jàpp ne tey ki ci des ñu war koo déglu fi mu toll nii mooy woykat bi di Wally Ballago Seck. Ndax bi ñuy tàmbali coow li nekkul woon ci biir réew mi, mais nee nañu mu ngi Sénégal jamono jile, kon mënees na xaar ni fi ak lu dul yàgg xëy na des na ko déglu ko. Am na ñu bëri ci ñoom ñoo xam te ñu ngi ci tuddandoo, daanaka ñoom ñëpp fi mu toll nii def nañ leen mandat de dépôt, wóyal li nga xam te moom moo di enquête bi, di xool yan entreprise, yeneen doomu aadama yan ñoo ci impliqué wu. Wante tamit ndax am na yeneen dossiers yoo xam te ni dana duggalante ak dossier bi, comme li nga xam te moo nekk rapport Cour des comptes bi ñëwoon ci ni ñu yore woon nguurug Sénégal, oto yi ñu doon lebal nguurug Sénégal doon leen ko loué, na mu defee ba dugg ci li. Loolu yëpp enquête kat yi ñu ngi xool ndax dina am yeneen ramification yoo xam te nii danañu ko gis. Donc loolu mooy li nga xam te mënees na ko jàpp le point ci dossier bi nga xam te ni moo nekk mbiri Amadou Sall, wante itam tey ci ki ñu gën a intéressé wu di Mahamadan Sarr, nekk njiital Lansar Automobile.
Am na solo Ismaïla ci leerale. Boury Diakhaté, mu nekkaat beneen dossier boo xamante ni dal na ci ab ndoddam ginnaaw rapport CENTIF bi, mais bor bi nga xamante ni nee nañ état bu Sénégal daf ko ameel toll ci 16 milliards virgule 57 millions. Ndax bor boobu lu wér la? Ndax gisuñu lenn loo xamante ni lu koy leeral, du oto yi, du ñi ko doon dawal wala événement yi ñu wax ni fa lañ ko doon dawalee.
Pour man enquête bi leeral na ko. État lépp lu muy contracté ak nit dafay am d'abord, dafay am facturation, dafay am des éléments yoo xamante nii mooy attester que le service kañ ko sant def na ko, wala s'il s'agit de livraison d'équipement ñu am mu am décharge, am PV buy attester que ni lii kat la état jënd ci mbir nii la demee. Bu dee des services rendus, am na ay PV yi attesté effectivement que telle date la ñu loué oto sangam, telle date lañ ko fay, quelle activité la concerné, ñu identifier. Bu dee activité la jugee ci barab dem ca barab, dina la activité sangam moo amoon. Mais on dit que dans cette affaire enquêteurs yi sax mënuñu fexe ba gis événement bu am bañ ne événement bi moo tax ñu luy oto yi muy benn. Ñaareel bi ñu ne la léegi événement bu amee kan moo ko organisé, direction la wala ministère?
Ñu ne la on a du mal même xam yan direction wala ministère ñoo loué ay oto. Donc loolu li muy firndeel mooy ay nit ñëw nañ créer seen société. Liñ ci mën a jàppagum en attendant d'autres choses di génnaat ci dossier bi, ay nit créer nañ seen société. Xam nga Sénégal, ñu naan sénégalais, parfois da ngay dégg ñu naan sénégalais mun na yokk waaye du sos. Le problème de certains parcs automobiles ak Amadou Sall, mais ñun ñii ñëpp jamonoy Macky Sall lañ yàggoon di ko dégg, mais peut-être xamoo ci nit ñi xamuñ ci woon dara. Ku ne yàgg ngaa dégg rumeur, rumeur la woon kese, sénégalais di ko coow ne bari na ay parc automobile yoo xam ne du ñu louer oto, du ñu jaay oto. Les mêmes véhicules ya ngay romb bés bu nekk, ngay rombaat ñu taxawaat foofu, dañuy xëy fomp leen, sotti leen ndox, taaral. Ñu ci bari dañ naan mais am nañu créer des entreprises yoo xam ne ci wàllu louer oto wala jaay oto la yëngu, Amadou Sall moo ne ci ginnaaw. Sénégalais yàggoon nañ rumeur boobu noonu, mais nit ñi yàggoon nañ di ko dégg. Mais tey lii lenn la lu sénégalais yi mën a téye seen loxo que ni quand c'est des enquêteurs ñoo def seen i càmbar ba gis ne am na nit ñu créer entreprise, ñu ne dañuy louer ay oto wala di jaay ay oto, mais gis nañ ni des prestations yu ne dox na seen diggante ak état, amul li nga xamante nii mënees na firndeel ni ñii jëflante nañu ak état, mënuñu koo firndeel, waaye ca gannaaw ko jox nañ leen xaalis, layalee ko certificat nominatif d'obligation. Lii dafay ñëw teguwaat ca la nit ñi doon ruumandaat li ñu naan sénégalais mun na yokk waaye du sos. Mais dafa am leneen lu Ismaïla wax ci affaire bi muy li gën a graaw. Man pour man ce dossier là avec les certificats nominatifs d'obligation là, mën nañ ci rek sukkandiku pour toppee nguuru Macky Sall haute trahison. Xam nga dañ naan haute trahison, leeraluñ ko même ci wàllum yoon, leeraluñ mooy lan. Mais dama ne ab askan wóolu la, dénk la dol ni ay milliards, des milliers de milliards, parce que boo dajalee les paiements yi ñu def yëpp, c'est des milliers de milliards. Tey ay nit def ko ci ndoddu sénégalais yi, ci li sénégalais yëgul, layalee ko loo xamante ni nii bañ ko càmbaree, caytu ko, gis nañ ni dara amu ci. Lii motif la tar haute trahison de yaakaar naa bu ma ko doon tekki ci wolof mooy wor sab askan.
Ndey ji wor.
Ndey ji wor mooy ndey ji wor. Lii mënuñu ko tippee ndey ji wor parce que askan jël lépp jox la muy seen avenir, parce que comme ni ma koy waxee, ñun suñu réew yi président dañ ko jox tous les pouvoirs. Dafa am sax pouvoir de décision bu bëggee sànq nit ne diw naa ko sànq par force, te na mu ko waxee la koy defee. Ñu délégué suñuy pouvoir ñooñu, jël li ëpp solo nag ca lay doxal réew muy koom, dénk leen na leen doxalee leen ko ca intérêt wu sénégalais yi, ñu jël jëfandikoo ko leneen. Lii rek mënees na ci toppee nguuru Macky Sall haute trahison. Et dafa am leneen li ma doon junj sànq lu gën a graaw li Ismaïla wax. Ismaïla dafa ni boo jëlee kër gi yëf yi concerné muy Lansar automobile, paiement yi, certificat nominatif d'obligation yi, kañ lañ ko, ban date nga?
29 mars 2024.
Le 29 mars lañ ko fay. Boo jëlee certificat nominatif d'obligation le 29 mars, mooy dem nañ ci ay élection, Macky Sall tànn candidat muy Amadou Ba, Pastef tànn candidat moo nekkoon seen vis-à-vis direct, Pastef gagné ñi nga xam ne ñooy waa APR le 24 mars. C'est-à-dire que le 24 mars, waxuma lundi de wala proclamation des résultats provisoires, waxuma loolu de, mais dama ne dimanche 24 mars ca ngoon si carte gi leeroon na. Le 24 mars à 21 heures, Sénégal yëpp xamoon nañ ni nguur gi féete na boor, ci loxoy waa Pastef lay tàbbi. Loolu c'était très clair, Diomaye mooy nekk président. Ay formalité kese moo defoon, moo desoon sur le plan ci wàllu yoon, ñu proclamer les résultats, ñu dem prêter serment moo ci des. C'est-à-dire que bés boobu président Macky Sall xamoon na ni mënatuñu toog ci pouvoir, mais am na ay nit ñu jot a jëflante ak état. Mais quand on parle des ñi am problème ci wàllu tabax yeeg yooyu, ñooñu nekkuñu di jëkkante ak état nañ ñu fay parce que Macky Sall la ngi dem. Non, non, dañoo toog jàpp seen jaamar, xam ni état continuité la. Même bu fi Macky Sall jógee, ci notion état continuité la, dañuy toog di xaar Diomaye ñëw fay leen seen xaalis. Kon képp ko état yoraloon xaalis ba dimanche 24 mars, xamoon nga ni même bu beneen président toogee, état daf lay fay ci boo fournir say facture, fournir des prestations yi nga def. Bu dee da nga fournir des équipements, nga wane ni équipements yi livré nañ ko, am na PV bu koy attesté, état fay la sa xaalis. État nii lay fonctionner. Mais pourquoi ay nit daan profité ci 24 mars boobu def li ñuy def? Mooy am na lees waxul, te lees waxul googu noonu CNO bi ñu defal ki nga xam ne mooy Lansar Auto daf koy prouver que yu ci bari ci ay certificat nominatif d'obligation, këyit ba état bindal ay nit ne état foo na leen fay ay milliards, yu ci bari buñ ko càmbaree xëy na peut-être lu ñu war a xoolaat la, est-ce que dëgg la am déet. Et du bii rek, man bi ma xoolaatee le rapport, gis nañ ne état bu Sénégal ci même date yooyu noonu versé na benn Kër bu ñu woowee Locafrique, je pense que le directeur général di wuyoo ci Khadim Ba. Khadim Ba da nga koy déggaat, Khadim Ba boobu da nga koy déggaat ci dossier Prodac, parce que ci le dossier Prodac, bépp paiement bu ñu fay ay nit sans présentation de facture, sans présentation de date, sans présentation de cachet bi attesté que lii prestation bu wóor la, Khadim Ba moo ko doon fay ci le dossier Prodac. Donc loolu leneen la loo xam ne bu ñëwee Khadim Ba da nga ko ciy déggaat. Même Khadim Ba boobu, son entreprise bu ñu woowee Locafrique la ñu jébbal entreprise bii di Lansar lañ ko defal. Kan lañ ko def? Bii moo gën a garaaw, le 10 avril. Le 10 avril nee nañ lañ ko fay 2020. Total alal ji toll ci 122 milliards. Nga demaat, ñi ngi wax sànq le 24 mars, dimanche 24 mars, 2 fan lañ ci teg. Dimanche xam nañ ni Diomaye mooy toog, lundi carte gi gën a leer, ndax résultat sur le plan national dajale nañ lépp ba commencé di yóbbu tribunal. Dimanche di 25, dimanche di 25, mardi di 26, mardi 26 boobu noonu nga xam ne Diomaye toogagul, Macky Sall la fi ne, defaat nañ yeneen ñetti certificat nominatif d'obligation. État bind na yeneen këyit ne dañ ko war a fay benn kër bu ñu naan Synergie Afrique. Montant bi toll ci 5 milliards, 5,96 milliards pour être précis, de francs CFA. Mu amaat beneen biñ ne élection yi des na 4 fan, ñi ngi mercredi, jeudi, vendredi, samedi, bésu mardi, la veille mercredi 20 su ma juumul lay tombeel, le 20 mars 2024, biñ ne 4 fan moo des ci élection présidentielle yi, nguuru Macky Sall def na lu toll ci 12 certificats nominatifs d'obligation. Bindal na këyit pour mu leer benn kër bu ñuy woowee ADCON LTD ne état war na ko fay lu toll ci 121,61 milliards en francs CFA. Kër googu xam nga mooy ban kër? Mooy famille Peretz, Gabi Peretz, la famille Peretz, les Israéliens yi nga xam ne tudd na leen ci ay affaire armement. Ñooñu la Macky Sall jox lu toll ci 12 certificats nominatifs d'obligation biñ ne 4 fan moo des ci élection présidentielle yi. Et je vais aller plus loin. Doon nga dégg fi Macky Sall dafa dañoo am seeni banque bopp. Wóoruñu nag, peut-être après la reddition des comptes dina ko gën a leeral, mais dégg nañ lim nañ fi ay banques yoo xam ne nit ñi dañu njort ni mais la famille Macky Sall, est-ce qu'ils sont pas actionnaires ci banque boobu? Wóorul, ay tuuma la ki njort, waaye dafa am lu bari lu koy firndeel. Maa ngi wax, maa ngi ci certificat nominatif d'obligation yi. Boo demaatee le 27 mars, lii lépp Macky Sall mi ngi ko def diggante bi mu ñàkkee élection yi. Le 27 mars, 3 fan, le mercredi 27 mars, biñ ne élection yi jeex na fii moom amatul laam-laame, Diomaye mooy nekk président, ba félicité nañ ko sax far. Candidat Amadou Ba félicité na Diomaye ne ndokkale, yaa gagné, ñu ngi lay félicité ci sa mandat bii di waaj a door. Donc jeex na. Le 27 mars, 3 fan lañ ci teg, ñu def ñu émettraat yeneen 6 certificats nominatifs d'obligation, benn banque bu ñu woowee BDK, montant bi toll ci 117,16 milliards en francs CFA. BDK bu ñu ko tuddee sa xel ci la lay dem na Sénégalais yi delluwaat un peu, ñu fàttali ko waat. Dafa amoon benn scandale bi fi juddu woon en 2019 après l'élection présidentielle, muy l'affaire Petrotim. Ñu ne rakku Macky Sall, Aliou Sall, dafa jot alal tukkee ci kër googu noonu, ñu jël ko en tant que consultant d'après li ñu wax. Mais est-ce que sénégalais xam nañ ni bi coow loolu amee, DIC commencé woon na enquête ci dossier boobu noonu? Après nag déggaatuñ ci dara, suulaat nañ ko, coow jibul bal tàkkul. Mais bi DIC commencé woon di def des investigations sur Aliou Sall, mais BDK bokkoon nañ ci entreprise yi ñu ciblé woon, xool ba xam les avoirs bancaires de Aliou Sall foofu noonu. Maanaam bi ñuy xool les avoirs yi nga xam ni Aliou Sall am na ko, rakku Macky Sall, BDK bokkoon nañ ci banque yi ñu ciblé woon ci enquête yi. Même BDK boobu, on te dit que biñ ne Macky Sall jeexal na, saye gasi jeex na, jébbal nañ leen, tuddee ko, layalee ko certificat nominatif d'obligation lu toll ci 117,16 milliards ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na peut-être Ismaïla mën na ci ñëw. Donc lii rek, man je dis lii rek ci exemple, mënees na ci sukkandiku pour toppee nguuru Macky Sall haute trahison, ndey ji wor, comme ni ko Ismaïla waxee, ndax moom mooy wolo, moom mooy suñu professeur en wolof. Ndey ji wor mën nañ ko toppee Macky Sall à travers jëf yi kese.
Ismaïla.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib.
Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.